Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmmjiinfo.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.
Jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaay kàggu mag ñi. Seen jotaay kàggu mag ñi am mbégte itam dellusiwaat tey ci borom xam-xam, yaakaar naa ci pajum cosaan ak aada, waaye itam ci wàllum lasraar, di sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, borom mocc mu sedd. Mbokku téléspectateurs yi, ki ma toogal nag borom xam-xam, daanaka mën nañ wax ni itam ci simplicité ak dal, waaye nag wër ko nag lu yàgg lool, waaye mu nangul ñu tey li ni mel, waaye duñu def lu dul mbégte bi nga xam ne ànd nañ ko ak moom. Sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, borom mocc mu sedd, asalaamualeykum.
Maaleykum asalaam wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi sarah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ñu ngi nuyu bépp auditeur u Jàmm ji FM fépp fu ñu mën a nekk Sénégal ak bitim réew. Waa di leen nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan sunu kàddu yàlla na leen fekk jàmm.
Macha Allah. Sëriñ Ibrahima Gueye borom Joni Joni, borom mocc mu sedd, mu mel ni ñaari tur dañ ko cee dégg, Joni Joni, te doomu aadama nu mu yàkkamtee nga jël tur bi itam ñu dégg ci Joni Joni, mocc mu sedd itam nekk loo xam ne beneen tur la ci biir tur yi. Liñ la dànkantalee, yaa ko tuddee sa bopp wala lan moo waral li ni mel?
Waa xam nga, bu dee Joni Joni bi moom, clients yi mu ñoo ma ko tuddee, maanaam taalibe yi ñoom ñoo andi tur boobu ba mu law, ndaxte wax dëgg yàlla ku traîner sa feebar lu yàgg nga ñëw ñu fajal la ko ci saasi, loolu jooni jooni la. Waaw, du feebar yëpp nag, mais bari na ci yoo xam ne wax dëgg yàlla loolu moom jooni jooni lañ koy def, loolu moo andi tur wi. Waaw, te ñoom ñoo ko andi wax dëgg yàlla. Bu dee mocc mu sedd bi tamit, comme niñ koy woowee rek, mocc mu sedd. Waaw, mocc mu sedd mooy nga am lu lay metti, woote ci saa si ñu moccal la ba nga ne sedd na, ñu arrêté. Loolu mooy mocc mu sedd, voilà.
Mbokk yi, ñu am mbégte lool ci dal yi mbaax mi, waaye itam wax fa dëgg yàlla du fëgg mukk ne maa mën, maa mën, ndax li ko wane mooy lépp loo nga xamante ni itam mën na ko, danaan la mën naa ko, lu ma mënul itam danaan la mënuma ko. Pendant des années mu nekk ci liggéey bi le. Sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, mbokk yi nag di leen fàttali adresse bi: Golf, pharmacie Golf. Boo fi ñëwee daanaka tali bi jëm boori Nations Unies, Nations Unies bi, pharmacie fi nga xamante rek boo fa egsee itam fi ñu naan Parcelles Assainies unité 2, daanaka foofu mooy diwaan bi. Loolu yëpp daañu ci gën a ñëwaat ci explication ci wàllum adresse bi, daana ko gën a indiwaat. Sëñ Ibrahima Gueye, mel ni dañuy ñëw ci mocc mu sedd à distance. Ñu ci bëri bëri mënuñoo gëm li ni mel. Ay temps daanañu wax ni nit nekk xëy na du ma la wax sax ci biir région, waaye bitim réew sax, nga woote ci téléphone ñu moccal la mu sedd. Sëñ Ibrahima, ndax loolu itam ñuy weddi li ni mel, loolu da nga koy dëggal?
Waa xam nga, weddi dara ñàkk gëm yàlla la, ndaxte yàlla amul lu mu mayewul. Dañ koy xam rek wala ñu bañ a ko xam. Mbocc mu sedd bii may def nii mayu yàlla la. Boo nekkee ba Chine, boo nekkee ba États-Unis, foo mën a nekk ci àdduna bi, boo ma woowee ci saa si bu soobee yàlla, ak lu la mën a métti sa yaram nag laa wax, métti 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 rek, fu mu mën a ne sa yaram, boo ñu woowee incha allah bu ñu jubayee, buñ dañ naa la tegal sa loxo, nga teg sa loxo, ñu moccal ba nga ne sedd na, ñu doog a arrêté. Voilà, loolu moom mayu yàlla la. Weddi daal man nanguwuma kuy weddi, parce que booy weddi day fekk lañ la wax gisoo ko. Waaw, mais doo dégg rek nga weddi, loolu moom du bokkul ci gëm yàlla daal. Voilà, moo tax loolu tamit nit ñi dañu war a maanu ci yu bari. Waaw, nit moom bu ñu la waxee dara, essayer nga xool, boo gisul nag nga doog a weddi. Man d'accord naa loo gisul, voilà, mais bul dégg rek nga weddi. Mais loolu moom am na, dafa raar nag. Yow miy dox ci sëriñ si, yow miy dox lu bari, war nga xam ni loolu raar na. Waaw, parce que ba nga dalee def émission ba léegi, est-ce que gis nga ku sëriñ bu def loolu? Yaa ngi doog a daje ak moom de. Waaw, moo tax ma ne loolu raar na, du ku nekk moo koy def. Waaw, moo tax dañ ne ñaan ak faj c'est pas donné à n'importe qui. Yàlla dafa am ñu mu ko jox, ñu mu ko jagleel. Waaw, te incha allah bu ngeen yeggee ci ñoom rek, bu soobee yàlla, bu dee ñaan di ngeen gis dara, bu dee faj tamit bu soobee yàlla di ngeen gis dara incha allah.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, borom mocc mu sedd. Xanaa foofu ba léegi sax dama fay taxawandi. Dañu doon gis ni comme ni nga ko waxee, lu raar la li nga xam ni man mii bokk na ci li ma gën a impressionné ba tax na tey ma ñëw toog ak yow. Maanaam mbir mi biñ ko doon dégg ay jamono ci mag ñi rek, muy cosaanu mag ñi lañ ko doon dégg, te yow mu mel ni da ngaa téye kano mag ñi foofu tam di ki dox ba léegi. Ndono la wala njàng la lii?
Non, mayu yàlla la daal. Waaw, njàng mu ngi ci, du donno, parce que donn mooy loo xam ni da nga fekk say maamaat maam di ko def nga topp ko. Mais lii daal lu ma yàlla may la. Man loolu daal laa mën wax, lu ma yàlla may la. Te wax dëgg yàlla maa ngi ciy sant suñu borom bu baax, parce que tamit man maa bëgg faj. Waaw, lii lu may dikkal la rek. Mën naa la wax amul semul bu may toog te amul lu ma dikkal, parce que ni ne lii ni médecine moderne évoluer, noonu la médecine traditionnelle évoluer. Waaw, parce que jamono day dox.
Lépp dafa war a dox ànd ak moom nag. Waaw, mais nag li mag ñi yoroon, wax dëgg Yàlla, lu ci bari suñu borom wërsëgal na ma ko, lu ci bari nag, parce que mocc mu sedd bi dina ci bokk na ci ak yeneen ak yeneen. Xam naa bu ñu duggee ci waxtaan, incha Allah, bu soobee Yàlla, bu ma waxee nit ñi dinañ xam. Voilà.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, tabarkàlla. Tey su ma doon laaj tey xeet yi ñu lay gën a woowee ci mocc mu sedd à distance, maanaam ku nga xamante ni gisante wu leen ci téléphone rek, yan jàngoro moo ëpp yi nga xam ne yaa ngi koy mocc sedd ci doomu aadama?
Xam nga, wax naa ko ci njalbeen, dama ne lépp luy metti ci doomu aadama, metti maanaam bopp buy metti, bëñ buy metti, angine, maanaam mbagg buy metti, loxo buy metti, wala nga rëq mooy ak foxoj yëpp presque benn la, wala nga amoon faux pas muy continuer di metti, wala ñu defoon la opération muy metti, wala nga damoon damm damm sax, dama koy faj incha Allah. Mais bu fekkee dañ ko plâtré, supposons muy metti, boo ma woowee ak lu mu bees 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 bees, bu soobee Yàlla dinañ la ko moccal ba mu sedd. Te mocc boobu dafay gaawal processus su soudure bi quoi. Waaw, mocc boobu daf koy gaawal, mooy mocc bi may def nii. Waaw, maanaam daal man li may mocc daal bari na moom. Luy metti ci nit ki moom, metti ak lu mën a metti sa yaram, woo ma. Waaw, lenn lenn rek laa xam ni faa mu ànd ak faj, mooy arthrose ak nerf sciatique, parce que yooyu ay feebar la, comprendre nga? Waaw, yooyu moom xam nga bu fekkee arthrose la, yiy metti sa yaram moo bari, parce que oom yi dañuy metti, fépp fu articulation nekk sa yaram daanaka day metti. Xam nga loolu par mocc bi par benn benn la, munoo topp yëpp di ko mocc. Waaw, donc loolu faj ko mooy gën daal. Waaw, mais bu dee nerf sciatique tamit, nerf bi ci ginnaaw la jàpp wàcc suuf, donc mënoo topp ci kaw ba ci suuf di ko mocc, loolu tamit day metti. Mais bu la neexee mën nga choisir benn zone ñu moccal la ko mu sedd pour wan ne la ni lii mën nañ ko faj. Loolu pour confirmation la rek, pour sa xel dal. Xanaa loolu ku ñu ko defal, bu la nee ku la defal loolu, bu la nee mën naa la fay, di nga ko gëm. Voilà, mais métti métti daal fu mën nekk ci yaram moom, incha Allah, waaw, boo ma woowee bu soobee Yàlla, bu ñu jubee dinañ la ko moccal ci saa si ba mu sedd, incha Allah, ci kàttan borom ak mbaaxam.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni. Yaakaar naa ci point bi rek daanaka mën na ndar képp jotaay bi, ndax dafa nekk li nga xam ne lu raar la. Te it boo gisee tey ñu ñëw toog ak moom, mu ci di def ay résultats yu am solo, muy ñaar yi nga xam ne tudd nga ko léegi sax. Tey bu ñuy wax mocc mu sedd foofu, damay téye point boobu ndax dafa am solo, askan wi da leen intéressé. Léeg-léeg nit tëdd ba guddi bañ yëngal ko, wala mu nekk à côté boo xam ne mënul ñëw, mënul bouger heure boobu, xëy na bëñ bi sonal na ko. Beneen bi tamit tudd nga ko ci biir wax, dama koy boole, muy nerf sciatique. Léeg-léeg nga gis koo xam ne danaa dem naa l'hôpital, defal nañ ma scanner, defal nañ ma lu ne, mais problème bi mooy ba léegi maa ngi yëg ay douleur te gisuñu dara.
Waaw, xam nga foofu la mocc mu sedd amee solo, parce que du yëpp la ñuy yóbbu hôpital. Hôpital tamit du lépp la mën a faj. Yenn saa yi nga dem ñu jox la ay garab, mais du la calmer, doo ci gis dara. Te it métti métti am na yoo xam ne dafay bette, tëdd ba guddi sa bopp metti wala sa bëñ metti wala dara di la metti te mënoo jóg hôpital, mënoo dem pharmacie parce que pharmacie tëj na. Donc boo amee ku mel ni man nga xam ni boo ko woowee jooni jooni ci saa si mën na la ko mel fajal, mais wax dëgg Yàlla loolu moom c'est lu baax la bokk. Waaw, donc ñu ci bari war nañ ci mën a profité. Moo tax surtout damay wax naan man ku may déglu nga am ci man soxla, ñàkk am ci man soxla, jamono yi jëlal sama numéro nga téye, parce que un jour viendra di nga ma am ci man soxla wala nga gis ku am ci man soxla. Bu boobaa tamit boo ko joxee sama numéro, lépp luñ ko mën a defal, bu dee faj la wala moccal mu sedd ñu defal ko ko, di nga am ci tiyaaba bi. Bu dee ñaan la tamit ñu ñaanal ko mu nangu, di nga am ci tiyaaba bi. Voilà, loolu toujours dama koy faral di wax ci samay propos, dama koy andiwaat daal, waaw.
Mbokku téléspectateurs yi, seen jotaayu kàggu mag ñi di wéy ba léegi fii nga xam ne rek mën nañu wax ni itam ci diwaanu unité 2, bu ñu ko wax itam ci boo ñëwee ba ci pharmacie Golf, tali bi jëm boori Nations Unies, daanaka boo ñëwee ba foofu rek ci garage clando yi rek, fi nga xam ne mooy ci unité 2, numéro téléphone Serigne Ibrahima Gueye Joni Joni borom mocc mu sedd, jël leen ko comme ni ma ko waxee. Te it ku dégg jotaay bi jëlal numéro yi, bés dina jot itam nga am yitte ci moom. Numéro téléphone bi nga xam mën ngeen ko woowee rek 77 la 421 48 57. Numéro bi am na WhatsApp, wala beneen numéro bi 76 584 28 25. Loolu mooy ay numéro yi nga xam ni sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni borom mocc mu sedd. Sëriñ Ibrahima, mu mel ni dañuy ñëwaat ci beneen bi nga xam ni boobu moom teg naa ci sama gët ba tax na moo tax jotaay bi gën maa neex, muy wàllum estomac. Estomac nekk na li nga xam ni ku ci nekk ni muy manifesté woo ci yow. Am na ñu nga xamante ni daanaka bu la dalee ñam yu bari dañ la koy daal di aaye. Yow ma fekk la juste nga tombek ci patient yi ma toog di xaar, waaye maa ngi gis ki nga xam ni ba nga koy traité estomac ci saa si nee na fii may toll ni wax fa dëgg Yàlla, bu ma bëggee wax dëgg rek mooy maa ngi yëg tan bu baax a baax.
Waaw, xam nga li may wax rek, faj ak ñaan moom Yàlla mayu Yàlla la daal, mayu Yàlla la, parce que estomac bari na ñu mu sonal te hôpital amu ci solution.
Ay calmant rek lañ lay jox. Donc bu fekkee gis nga koo xam ne Yàlla may na ko mu faj ko, mu faj ko mu wér, waaw, loolu vraiment lu baax la daal nga profité ci. Parce que estomac ni ñuy manifester ci nit ñi moo bokkul. Ñu bari dañuy am estomac te duñ ko xam. Parce que fii am na ñoo xam ni dem nañ hôpital sax, wallahi gisuñu estomac bi, te biñ ñëwee man génneel naa leen ko. Waaw, am na ñoo xam ni dañu dem ci médecin bi mu yabal leen ci cardiologue pour defee ni dañu am problème mu cœur, mais biñ ñëwee ci man génneel naa leen ne lii estomac la, parce que fii day palpiter quoi, ci suufu xol bi nii lay palpiter. Généralement day metti, même am na ñoo xam ne fii lay méttee am, mais day metti tam, métti métti bi day jàpp ba ci dos bi ci ginnaaw, mooy fi tolloog xol bi noonu, jàpp ci mbagg bi. Am na ñoo xam sax day xaw a crampe seen loxo, te tey da lay teree nelaw. Waaw, moom ku mu dal moom nelaw guddi moom jeex na moom. Waaw, pour nga nelaw problème la, parce que douleur bi la ak ñi muy kii. Am na ñoo xam ne dañuy mel ni luy génne ay lor wala ñuy mel ni kuy coroxaan. Waaw, yooyu yëpp estomac da koy def. Voilà, xam nga donc metti na. Voilà, am na ku ma kenn rek laa mës a gis ñu opéré ko, te bañ ko opéré dañu réduire estomac bi, dafa gën a tuuti. Donc kooku mënatul lekk lekk yu diis yi ak lekk yu bari, dafa dem ba moom ci boppam dafa tuuti. Xam nga, voilà, parce que xam nga rek nit moom lu wàññeeku ci moom rek mu yëg ko, surtout rawatina estomac nga xam ni moom mooy récupérer li ngay lekk yëpp. Waaw, donc dafa am dimension boo xam daf ko war a am, mais bu la naree sonal te nga am yenn moyens yi nga opéré ko, mais boo ko mënee bañ a opéré tam moo gën, parce que man bari na feebar yu bari yoo xam ne dañ koy opéré te man dama koy dindi. Waaw, donc ñàkk opéré daal boo ko mënee moo gën, mais ku ki amul solution tamit faaw mu opéré, wax dëgg Yàlla. Voilà, loolu rek la. Mais estomac moom ku ko yore boo ñëwee ci saa si dinaa la ko moccal, am lu ma la ci defal ci saa si, yow di nga yëg ni sedd na ci guddi googu, di nga nelaw bu soobee Yàlla, dootoo yëgati métit bi. Waaw, dinaa am lu ma la jox nga naan ko ay quelques jours rek bu soobee Yàlla, doog nga tàqali ko ak estomac, incha Allahu rabi.
Jërëjëf, jërëjëf Serigne Ibrahima Gueye, borom jooni jooni, borom mocc mu sedd, tabarkàlla. Dégg ngeen ko itam ci wàllum estomac boobu itam damay ñëw te dama gis ay jàngoro yi gën a compliqué, Serigne Ibrahima, yooyu ngay dékku fa seen ci dimbale askan wi, te mu nekk lu raar lool. Damay ñëwaat ci jabet, ñi nga xamante ni daanaka bu leen dalee man ñoom it daanaka seen lekk dañ koy limité, daanaka lu ci bare bare dañ leen koy aaye. Jabet moom tamit ñu bëri dañu ne jabet du wér, ñii dañ koy dànk, ñii tamit d'accord nañu day wér, ñii ne du wér. Yow mi nga xam ne yaa ngi taxaw ci wàllum paj mi, lan nga ñuy tontu ci loolu?
Waaw, xam nga jabet dafa feebar bu xaw a yéeme la, parce que tubaab moom lu mu mënta faj rek maladie incurable la koy tuddee. Mais Yàlla amul feebar bu mu wàcc ci kaw suuf te amul lu koy faj, dañu koy xam rek wala ñu bañ ko xaj. Mais comme li ñuy wax rek, malheureusement xam-xam moo commencé di raar, moo tax yu bari buñ leen a nit mën na ko faj da nga naan du dëgg, parce que tubaab yi ñoo ñuy gëm loolu. Mais mag ñi pour nga gisaan yi ci ñoom sax bariwul woon, ay diabète, ay tension yu sew yooyu daan bariwul woon, mais léegi dafa bari parce que lekkin la te amuñu ci pexe, parce que li ñu gis rek lañ mën a lekk. Mais tamit ku diabète dal moom, incha Allah boo ñëwee bu soobee Yàlla dinañ la wàcce suukar bi ba mu wàcc, te incha Allah am na loo xam ne bu ñu la ko joxee, incha Allah pancréas bi dina redémarrer encore. Parce que tax ci wàllu même côté moderne bi dafa am benn tubaab loo kooku américain la, kooku papaam médecin bu mag la woon ci wàllu diabète, moom moo dem ba découvrir liy faj diabète ci nuñ koy wax ci médecine traditionnelle bi. Mais taxut a siiw, parce que xam nga li ñuy wax rek, am na yu bari yoo xam ne tubaab bi mën naa wax ni bugguñu am lu koy faj daal, parce que xam nga industrie yi dox. Waaw, boo gis am na yoo xam bu amee am lu ko faj rek day yàq seen liggéey. Man loolu laa ko mën a tuddee daal ci sama xam-xam bu gàtt. Waaw, donc kooku ba ñu jëflantee mu kontaan, tegal ma xaalis, tegal ma maanaam loolu ci papam la ko doone, parce que papa ji dafa génn àdduna, ñoom ñaar ñett lañu, kenn moom tamit beneen rakkam mi gaañoon mu des kenn, kon ñoom ñaar rek lañu, te ku ci nekk tamit yaa ngi ci sa teraanga. Bon, bi ñu jëflantee ba pare mu kontaan, tegal ma xaalis, tegal ma loolu document boobu. Ma ne ko man je préfère ma jël document que nga may jox xaalis, parce que li mën na ma jariñ à l'avenir, parce que fu mu toll nii bu ma amoon médecin koo xam ne wóolu naa ko, wallahi dinaa ko jox document bi muy faj diabète en 3 mois ci côté moderne bi laa wax. Xam man loolu du sama domaine, man traditionnel laay def, mais man maa ko jël téye pour on sait jamais. Waaw, bu ma amoon ku ma wóolu daal médecin, man mën naa ko jox muy faj diabète. Man loolu man maa la ko wax, te document yaa ngi nii ma yore, comprendre nga. Mais bu dee ci côté traditionnel tamit moom tamit am nañ ci pexe. Waaw, moom daal ku mu dal bu soobee Yàlla ñëwal balaa quelques jours, 15 jours nga commencé gis tan. Te xam nga ku jabet moom buy tanee neex naa xàmmee, parce que day feeñ ci yaram bi. Voilà, loolu la quoi, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni borom mocc mu sedd. Ma dellu si waat ci benn bi nga xam ne moo di prostate. Prostate moom it nekk na li nga xamante ni lu tàmbalee bëri ci jamono la. Ku mu dal daanaka lu ci bëri bëri moom, maanaam tur ndox daf lay yomb lool, wala sax dañ naan la prostate bu ubbeeku wala bu tëju. Mu nekk ñaari xeet yoo xamante ni yu xaw am na ñax ñoo xam ne dañ leen di sond ñi daanaka ci opération lañ jëm.
Waaw, xam nga prostate ku ko yore en 15 jours incha Allah, bu fekkee ki nga xam ne dañ ko sondé, bu fekkee sondé wuñ la, une semaine nga tàqali ko prostate bi, parce que prostate baaxul. Am na ñoo xam ne yor nañ ko, xam nañ ko, am na ñoo xam ne yor nañ ko te xamuñu ko, parce que tuur ndox bu bari rek la lay def. Waaw, soit ngay tuur ndox lu bari, tuur ndox yi day jegante, surtout boo tëddee guddi gi li ngay tuur ndox moom day bari. Waaw, mais am na ñoo xam ne aussi dañuy tuur ndox mu des, bu ñu jógee mu ñëwaat, mën nañ ko def sax ci seeni tubéy. Waaw, ngeen baal ma ci waxaay bi te duñ ko yëg, comprendre nga. Am na ñoo xam tam day fatt seen mooy fii kii bi di jaar daal, nuñ koy waxatee ti, waa tuyau bi da koy fatt. Waaw, donc mën nga dem mu des lépp du génn, wala nga forcer forcer du ñëw, nga dem toog tuuti nga ñëw taxawaat, mu ñëw tuuti taxaw, day dagg-dagg daal. Voilà, mais prostate moom ku ko mën a am incha Allah, ak lu mu ñu moo xam dañ lay sonde, moo xam sonde wuñ la, waaw, bu soobee Yàlla boo ñëwee dina am na ci ay garab yu mucc ayib. Waaw, lu tax moo li nga def sax dafa baax émission yi, parce que nit ñi dañu feebar te wax dëgg Yàlla maamun yi dañu bari ñoom, donc xamuñu fan la ñu jëm. Waaw, mais nañ dalal seen xel rek incha Allah, ñu ñuy bari bari bari, am na ñoo xam ne Yàlla may na leen. Moo tax toujours dama naan ku may déglu, bu ma dégloo sa problème wala sa feebar, da nga may déglu ak sa xel. Waaw, boo dégloo sa xel rek bu soobee Yàlla, bu nit kuy wax, wax dëgg Yàlla li muy wax xam na ko. Waaw, bu waxee yow war nga ci sa xel mën na la guider ni kii li muy wax yenn na maanaa par rapport ak koo xam ne day wax nii rek. Moo tax kuy déglu ñiy faj, bu fekkee foofu rek nga bëgg a déglu pour orienter wu, da ngay déglu ak sa xel, bañ a déglu sa problème wala bañ a déglu ak sa feebar, parce que ñaari ñiy wër ba sonn wala di jokkook ñoo ba sonn ñoo xam ni dañuy faj te duñ ci am résultat, loolu moo koy war a andi. Parce que bu ñu tuddee sa feebar nga ne ah kii aay na, bu ñu tuddee sa problème nga ne kii aay na, c'est parce que dégluwoo ko ak sa xel. Mais boo dégloo sa xel rek incha Allah, nga tey rek Yàlla dina la orienté incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni borom mocc mu sedd, tabarkàlla, yaakaar naa am na solo, waxtu baa ngi dox, li ñu des itam sunu ay temps bareetul lool ci wàllum jotaay bi lee. Dañuy ñëw ci biir buy metti. Léeg-léeg nga dégg koo xamante ni danaan la biir buy metti dama koy faral di amee, sama nattu la. Léeg-léeg nga dégg ko ci ku góor ki, léeg-léeg nga dégg ko ci ku jigéen ki. Daanaka ñu bëri sax dañ naan parfois danger ci góor la. Ma bëggoon loolu tamit nga gën ñu cee leeral.
Biir buy metti li koy waral dafay bari, mais daal ku mën a am biir buy metti, même sax ulde mooy benn genre xeer la boo nekk ci biir, parfois day déplacé wu te metti lool sax. Waaw, yenn saa yi boo tisoolee sax da ngay gis day ñëw metti metti bu tar sax. Waaw, ba si yàgg nga gis mu bàyyi. Mais am na ñoo xam ni seen biir yi day metti continuer, du arrêté. Ku mu mën a dal boo ñëwee ñu fajal la ko incha Allah. Am nañ ci garab yu mucc ay bi wax dëgg Yàlla. Waaw, kuñ ko jox moom bu soobee Yàlla di nga tàqali ko biir buy metti bu soobee Yàlla. Waaw.
Mbokk téléspectateurs yi, macha Allah, muy lu am solo ni may waxee rek ni jotaay bi daanaka xëy nga émission moom temps la, te képp koo xam ne déggoo sa jàngoro yi nga xamante ñu ngi koy tudd fii wala ci wàllum lasaraar ak wàllum ñaan, lépp rek xajul ci jotaay bi. Boo wootee incha Allah, ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeen, Serigne Ibrahima Gueye Joni Joni borom mocc mu sedd, boo ko waxee itam lu mu mën danaan la mën naa ko, waaye lu mu mën itam loolu kàddoom la ñëpp xamee ko. Kon nag ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Serigne Ibrahima, dañuy ñëw ci wàllum ki nga xamante ni daanaka njabar dafa ne ci moom, maanaam ki nga xamante ni def-def dafa ne ci moom. La plupart léeg-léeg sax nit ki day jàpp ne def-def la, waaye leneen a ne ci moom. Nan nga mën a comparer nit ki def-def la wala cat la? Parfois dañu naan dafa xaw a nduroo.
Waaw, léegi bala maa ñëw foofu damay fàttali tuuti rek ci côté faj bi, parce que dañuy faj ay yax yu metti, ay oom yu metti, nerf sciatique. Am nañ ci ay garab yu mucc ayib yu gaaw, surtout sax ay yax nii. Yax moom daanaka am na ñoo xam ne seen oom yi bu ñu ñëwee bu ma ko moccee defal leen li ma leen di defal ci bu soobee Yàlla, bu ñu xëyee dootuñu gisati métti métti boobu, day disparaître. Waaw, parce que yu extraordinaire la daal, moo tax ma koy souligner, parce que dafa bari ci jamono yi ñu toll te nit ñi dañuy dem hôpital ba sonn. Hôpital am na yoo xam ne mënu ko faj, ay calmant rek lañ lay jox, dañ lay jox ay garab, maanaam ay anti inflammatoire, bu dose bi jeexee mu métti, xam nga loolu du faj. Waaw, bu dee nerf sciatique tamit kazalika, opéré lañ ci mën, te buñ ko opéré day dellu si, parce que faj naa fi ñoo xam ne opéré nañ leen. Waaw, pour xamal leen ne rek ku ma dégg nga bañ ko opéré mën nga ñëw, bu la neexee tam nga dem opéré ko, kooku moom ci yow rek la dépendre. Mais pour te dire que ni nerf sciatique dañ koy faj, arthrose dañ koy faj, ak ay rhumatisme, yooyu yëpp incha Allah am nañ ci garabam yu gaaw. Léegi bu ñu ñëwee ci la wax njabar. Waaw, xam nga njabar Dafa xaw a yéeme te ñi ñu koy def dafa bari. Waaw, mais njabar daal incha allah ku mu dal boo ñëwee jooni jooni lañ la koy dindal, pour te dire. Waaw, moo tax ma ne la am na turu jooni jooni bi déjà ñëwaat na foofu. Voilà, jooni jooni lañ la koy dindil, muy njabar, muy cat, muy rab, parce que yëpp ñooy faral di ànd, parce que ay yoo xam ne dañu lëkkaloo moo tax. Waaw, bu ñu ko jot bi mayoon, bu ma la expliquer di nga xam ne ñoom ñëpp dañuy lëkkaloo. Moom moo waral gis nga sëriñ da nga war di def consultation, parce que consultation mooy tax nga mën a déterminer feebar bi lan la. Mais nit bu ko dara dalee doo ñëw rek yëkkati jox ko garab, parce que cat mën da koy def. Am na loo xam ne cat dafa ko nuroo, njabar daf ko nuroo, rab daf ko nuroo, ñoom ñëpp dañ ko nuróole. Waaw, léegi bu fekkee cat moo ko jàpp nga jox ko mbirum rab du wér, bu fekkee mbirum rab la nga jox ko mbirum liggéey du wér. Comprendre moo tax boo defee consultation bi yow di nga mën a déterminer carrément li cat la, li liggéey la wala li rab la. Bu boobaa directement rek mën nga ko faj incha allah. Mais yooyu daal ku mën a dal bu soobee yàlla jooni jooni lañ koy dindi. Mais ma fàttali ni nit ñi nañuy faral di fagaru, parce que vaut mieux prévenir que de guérir. Waaw, du feebar moom du ci feebar rek la ñuy prévenir, même nit ki mën na prévenir boppam ci ay liggéey ak ay cat ak ay rab. Yooyu yëpp am na nooy def noo xam ne yàlla dina la musal ci yooyu yëpp bu soobee yàlla dara du la ci dal, muy kaaraange. Loolu lu am solo la. Bu ñu toog nii rek di xoole, dañu defe ni ki am problème rek moo war a jóg. Même ki nga xam ne yàlla defal na ko teraanga dafa war a jóg, parce que bu jógul teraangaam boobu day xëy rek mu naaw, mu disparaître, wala boog du ci am jàmm, parce que cat ma nga fa, rab ma nga fa, njabar ma nga fa. Waaw, yooyu yëpp mën na dalay dab. Waaw, donc nañuy bàyyi suñu xel ci suñu bopp bu baax a baax, di defaru ci wàllu kaaraange, di defaru tamit ci wàllu wér-gu-yaram. Waaw, loolu c'est important.
Sëñ Ibrahima Gueye jooni jooni jërëjëf, tabarkàlla borom mocc mu sedd. Yaakaar naa ne li muy joxe itam ci askan ni nga ko waxee itam di borom xam-xam, yaakaar naa askan wi itam xam nañ ko bu baax, am ay taalibe itam ci bitim réew itam ñu di ko bàyyi xel. Sëñ Ibrahima, mel ni dañuy ñëw ci tuuti, xam naa ni mënul ñàkk ndax actualité bu jot war nañ ci mën a wax. Xam naa ne maa la ciy poussé sax, daanaka itam nga am liggéey yoo xam ni xam nga ko ci lu bare bare, ay secret, waaye itam doo ko sax wane, muy wàllum mystique ci làmb. Bu ñu waxee Modou Lo war a daje ki nga xam ne moo di Siteu, ñu ci bari bari li ma bëgg a wax mooy ci wàllum mystique ñu bëri bëri dañuy wax ne Modou Lo ni ñu gisee woon nag moom mystique am bu njëkk ak léegi daanaka dootul takk dara, ndax ñi bëri nag borom xam-xam yu bëri ngi naan amaana xëy na takkul, waaye ba léegi mu ngi laar ci mbir. Waaye Siteu tamit ku ko xam ne borom gàllaaj la, ndax wàllum mystique laay wax ni ci làmb ji na mu amee ba léegi mu ngi am.
Waaw, xam nga làmb moom ak mystique ñoo ànd, parce que am na loo xam ne décoration la ci làmb la bokk, mooy mystique boobu ñuy def noonu, parce que ñun ay cosaan la, loolu lañ fi fekkoon te ba léegi loolu la ñuy continuer. Mais gis nga lay daan yow la lay daan wala yow la ngay daan, waaw loolu du lu ñuy gis, comprendre nga? Waaw, du lu ñuy sangoo nii ñëpp di ci teg seen bët, déedéet, loolu ma nga fële bokkul. Parce que par exemple man yor naa fi gàllaaj boo xam ni moo wax la ko, làmb secret làmb yëpp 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 takk la takk. Waaw, maanaam nga takk nit mi sa adversaire, boo ko mënee takk rek yow am nga ndam déjà, comprendre nga? Waaw, foofu la mbër yi mënantee, ma wax la ko, parce que seetlu rek des fois nga gis ñaari mbër yoo xam ne kenn ki dafa am xadar mu ñëw jàkkaarloog kenn ki, mais kenn ki da koy saax-saaxee mu mel ni kële mosul xam dara, loxoom sax du ko mën a yëkkati wala dara. Voilà, ma wax la loolu mooy secret làmb yi ñuy def yëpp, ay muslaay laak ak bu fekkoon def nañ la dara mu deñ ak liggéeyoon nañ la, parce que ñoom tamit loolu la quoi, doo toog di xoolee parce que sa adversaire jàpp nga ni mën na la takk, mën na la def li, mën na la def laa, donc faaw ngay jëfandikoo ay mbir pour bu fekkee loolu mu ngi woon ci yow mu deñ. Waaw, loolu rek la. Mais bu fekkee làmb la moom, man secret yëpp loolu la. Man yor naa fi secret boo xam ni ci wàllu takk mën naa ni wax ni Sénégal fii moom gisaguma ko fi yor. Waaw, loolu moom mën naa ko wax wallaahi, parce que tey jii yow mii wala keneen bu ma neexoon man takk ko léegi yow ngay gisal sa bopp. Waaw, bu ma ko defee yow ci sa bopp di nga ko gisal sa bopp incha allah. Waaw, bouger yëngatu du ko def. Voilà.
Kon daal gis nga ñoom ñaar ñi daal boo leen xoolee ci xeet xëy na jàng bi nga leen jàng yàggul bari, ndax ñoom ñaar ñëpp ci côté mystique taxaw nañu.
Waaw, ñoom ñëpp taxaw nañu, ñoom ñëpp taxaw nañu, parce que mystique du ko toujours làmb nga koy def, da nga koy taxaw auparavant, avant ngay yegg si. Waaw, moom mbër mu am bëreek ñàkk am combat yëpp toujours mu ngi ci mystique, parce que yaram dañ koy defar. Waaw, parce que milieu bi moo laaj loolu, boo ko def rek dinañ la teel a jekku, doo xaar ba am combat naan da nga jóg, déedéet, ñoom dañu pare bu yàgg. Yi ñuy def noonu ci combat bi noonu mooy jouru làmb yooyu ñuy wane noonu, loolu décor la rek ak peut-être mottali yenn kii comme ni ma ko waxee rek pour dindi yenn yu mujj yi daal. Waaw, pour loolu la, mais ñoom ba ñuy pare pare nañ bu yàgg.
Voilà, Modou Lo nag moom, macha Allah, moom simple na ci li muy def, parce que boo gisee mu ñëw takkul dara, c'est parce que pare na bu yàgg. Waaw, Siteu aussi pareil, moom tamit pare na, mais tamit xëy na dernière gàllaaj yi lay jëfandikoo noonu daal. Waaw, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Ibrahima Gueye, yaakaar naa waxtu baa.
Ñoom comme ni ñu koy waxee rek, mën naa la wax diw mooy daan, mais xam nga affaire làmb dafa xaw a doy waar. Waaw, mën nga wax diw mooy daan, ñoom dégg ko, kii mere la wala kër. Moo tax man pronostic mën naa la ko wax ci suuf, mais pour ma wax ko ci kaw, wax dëgg Yàlla du may yomb, parce que tamit man damay tëddee njaaxaanaay. Man ñëpp laay liggéeyal man. Waaw, ñëpp laay liggéeyal. Am na ñoo xam ne bu ma la waxee maa ngi liggéey ak ñoom ci lii, wallaay doo ko gëm. Waaw, mais nag sëriñ loolu la, sëriñ moom ak bàmmeelu biir ñoo ànd, voilà.
Jërëjëf sëñ Ibrahima, yaakaar naa ni waxtu baa ngi dox, tabarkàlla. Ñu ñëw ci li nga xam ne moo di, gis nañ fi ay socc yoo nga xamante ni da nga koy joxe, muy socc yoo nga xamante ni mun na ko yor lu doy, ndax niñ ko ciy wutsee di rëng-rëngi di ko wut si. Socc bi, lan mooy secret bi?
Wallaay, secret socc bi moom waaw la tudd. Waaw, parce que nit kuy jóg di wuti wala nga soxla ci dara ci nit, boo sañoon mu sotti. Waaw, léegi nag socc bi boo koy jëfandikoo day tax loo soxla ci nit ki, bu soobee Yàlla dina la yomb. Loo ko boo ko soccoo, soxla ba nga am ci nit ki, boo ko waxee, bu soobee Yàlla, Yàlla dina ko sottal. Waaw, loolu mooy kii so mooy moo tax a jóg socc bi. Waaw, muy yoo xam ne mag ñi ñoo ko fi yoroon, wax dëgg Yàlla. Waaw, mu ngi nii daal, dellu si na. Même affaire làmb sax, mais parce que loolu benn teeñ la, da ngay gis naa benn, mës naa gis benn mbër jëfandikoo ko. Waaw, loolu dafay dox ci ndam. Waaw, même ki nga xam ne day uti ay këyit wala du uti dara, moom bu ma la ko téeñalee ba sotti li ma lay sotti, bu soobee Yàlla damay toog xaar. Waaw, nga andil ma résultat. Waaw.
Loolu nag xam-xamu mag ñi la, jërëjëf. Muy xam-xamu mag lu mu fonk tam fonk mag ñi, moom Sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, borom mocc mu sedd. Ñu ñëw ci kër gi nga xam dafa bëri coow, wala nit sax koo xamante ni daal nekk na ci coow, bëgg a fay coow ak bu mu mënta doon.
Xam nga, fay coow, man boo seetloo sax du may faral di bari li ko wax, mais xam naa yow am na loo ci xam, moo tax nga laaj ma ko. Mais du mënta ñàkk wax, parce que tamit nit ñi dañ ko yittewoo, parce que fay coow du ñëppay def tuuxi. Am na ñoo xam ne wax dëgg Yàlla am na coow yoo xam ne def leen di bett. Waaw, te parce que ñëpp lay dal. Waaye yenn saa yi nga jóg rek dugg benn coow, nga dugg ci coow loo xam ne sa waay xamoo nu mu demee, te wax dëgg Yàlla bëgg nga ci génn. Jooni jooni laa koy réglé, incha Allahu rabbi. Wallaahi, li may def, bu ma la ko defee léegi léegi, boo fa jógee dootoo ci dégg, kenn dootu ko wax, bu soobee Yàlla. Waaw, mais nag il faut, je suis un peu prudent nag, parce que wax dëgg Yàlla du n'importe qui laa koy defal, parce que doo def sa tuuxi duna ñëw bëgg ñu fayal la ko. Man loolu bu ma ko defoon tey, wax dëgg Yàlla, tuuxi duna boobu nga def, xëy na côté àdduna fay na de, mais ci côté Yàlla man dinaa ci am part de responsabilité. Waaw, moo tax ban du ku nekk laay fayal. Boo ñëwee dinañ waxtaan, bu fekkee wax dëgg Yàlla lii nattu la, moom amul benn problème. Waaw, jooni jooni bu soobee Yàlla kenn doot ci wax, incha Allahu rabbi. Waaw.
Jërëjëf sëñ Ibrahima Gueye, yaakaar naa ne ñaari simili moo ñu dese, daanaka sax daanaka xaabaabal nañ, waaye ku toog ak yow tey am occasion lu bëree bëri sax tudduñu ko, waaye dañuy jël yenn rek ci ay poñ. Ma ñëw ci jigéen ji nga xamante ni daanaka dafa war a aar sëyam, maanaam ñekk ko, muy wàllum nopp diggante ñaari way dencante. Gis nga nag koo xamante ni bëgg na sëy, mais boobu ba léegi amul chance gis alxayri. Dama lay booleel question boobu rek, xëy na ci wàllum nopp lay dox.
Fekkee kii bëgg a sëy mu dëgër ci moom, yor naa fi loo xam ne bu ma la ko joxee, wallahi bala moo ràpp ci biir, man ñi ma ko jox ñëpp dans la semaine dégg naa naan ay àll xayri. Waaw, l'essentiel na nga nekk ci dara rek, maanaam nga génn koo xam ni, parce que day am tey cat daf koy def, rab daf koy def, tëju daf koy def, maanaam koo waxaaleel rek bu demee bay sotti mu yàqu, wala nga génn koo xam ni génn nga ay 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, mais sëy mënta dox seen diggante te du ngeen comprendre. Loolu moom am naa ci lu ci gaaw, balaa ñoo wax une semaine nga dégg ala xayri. Mais bu fekkee côté nopp bi tamit kazalika, parce que tamit gis nga sëy dañ koy jag, moo xam ci ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la. Dama ci yor ay façon, mais tout dépend rek ci li may wax ak nit ki, parce que am naa fi loo xam ne man bu ma la ko defaloon te yow ku jigéen ki wujju doo ko dégg, wallaahi. Waaw, te it sa jëkkër du taxawaalu, waa farata rek moo koy génne. Waaw, yor naa fi beneen boo xam ne aussi bon du ko teree dina mën a am leneen, mais daal yow li la war sa diggante ak moom, bu soobee Yàlla dina ko def te di nga kontaan, parce que am na góor ñoo xam ne seen loxo dafa dëgër. Voilà, donc am na nooy defee ak ñoom, bu soobee Yàlla sa waay loolu yow daal yaay bañ. Waaw.
Sëñ Ibrahima.
Xam-xamu cosaan la, te wax dëgg Yàlla, Yàlla wërsëgal nit ñu ko. Bon, ñu koy xamal nit ñi da aar leen, dara nekku ci nekk sa jëkkër, ñaan seen diggante seytaane bañ ci dugg wala dara bañ cee dugg. Wax dëgg Yàlla loolu dara nekku ci. Man du ma def lu bon.
Waaw, li may def yëpp, wax dëgg Yàlla, gis naa lii parce que jullit laa. Jàkk jooju nga dégg mu nodd noonu, man muezzin laa foofu, damay nodd foofu depuis 24 ans. Maa ngi ci foofu. Waaw, donc xam naa bu baax li may def, voilà.
Ah, jërëjëf sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, tabarkàlla. Ni mu ko waxee itam, muy kaddu ga nga xam ne képp koo xalaat ni yaa ngi xalaat lu bon, jaru nga fi teew. Loolu ay kaddoom la, yàgg na booy sunu nopp. Sëñ Ibrahima, waxtu bi nag dab nañu. Franchement, xam naa ne am na yeneen jotaay yoo xam ne yeneen ci wàllum lasaraar la ñu war a waxtaane, ci wàllum paj la ñu war a waxtaane. Xëy na yeneen beneen yoon daañu dellu si waat, ndax dañu yombal li ni mel lay tàggatoo.
Waaw, xam nga li ñuy wax rek, li duuf ci nag yëpp xajul ci cin wi. Dañoo jukki rek. Ku am problème bu mu mën a doon ci wàllu ñaan, ñun amuñu ci frontière. Bu dee faj tamit, boo ñu woowee, bu ñu lu ñu mënta faj rek, am nañ maanute bu toll ni dana ma naan la lii mën ma ko faj, mais bu dee lu ma mën faj, bu soobee Yàlla, bu ñu jokkoo diñ ci xam dara. Muy ñu nekk fii ñi, muy ñu nekk bitim réew, di wax ni nañ manger moins sucré, moins salé, moins gras, di naan ndox bu bari, parce que ndox médicament la. Loolu daal bu ñu koy saxoo dinañ am jàmm. Te it boo dépassé 50 ans dootoo xale, mag nga, yaa ngi dugg ci mag. Donc dafa am loo xam ne jigoon na xale jigatu la, parce que Wolof dane mag mooy faj boppam. Waaw, donc ñuy bàyyi suñu xel bu baax, parce que santé dafa am solo. Wér amul ñu maanaam nga feebar, nga ñaan, nga faju, nga wér, loolu amul njëkk. La santé n'a pas de prix. Waaw, moo tax ñuy góorgóorlu tamit ci sunu côté santé, parce que feebar yu bari mën nañ ko éviter, mais day fekk nga xam noo koy moytoo. Voilà, yal nañu Yàlla may dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, di borom baax, di borom xam-xam, waaye tam ci fajum cosaan ak aada, ci wàllum lasraar. Kookee moom mooy Sëriñ Ibrahima Gueye Joni Joni, borom mocc mu sedd. Ñu di ko santaat bu baax mbokk yi. Bu leen ko gisee ci simplicité bi ak dal bi, ni ma ko waxee itam, du moo ñu wut ci, waaye ñun ñoo dox wut ci ko, ndax ci yenn malade yi nga xam ne jëflante nag ak askan wi, askan wi mbég ci moom lool, ba tax na li ni mel ñun ñemee ko ñëw toog ak moom, mu yombal ñu li ni mel. Kon dañ koy sant bu baax, di leen fàttali nag adresse bi: boo ñëwee ba ci pharmacie Golf, jëlal nag tali bi jëm daanaka tali bi jëm Nations Unies, daanaka boo xoolee cité Aliou Sow bi ak en face unité 2 bi sorantewul. Ah, boo ñëwee ba ci garage clando bi, jëlal numéro téléphone bi, 77 la 421 48 57. Numéro bi am na WhatsApp, wala beneen numéro bi 76 584 28 25. Mbokk yi, dañuy ñaan rek Allahu bur subhanahu wa taala doole guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak taysir rek najaaxa, defal ko saxaatu daaree ni ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu yàgg lool di jëflanteeg askan wi, waaye saa borom itam di ko ci defal ndam. Di ko santaat bu baax a baax a baax ci wàllu présentation bi, ci micro bi seen jotaay Kàggu Mag Ñi, Mouhamadou Lamine Muntaxa la, di leen jox dig daje ci beneen jotaay, ci beneen plateau.
Yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu Kàggu Mag Ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net. Kon nag bu ko kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute, kenn wuute.